Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila wala si la Seex Mouhamadul Muntaqal Bachir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu Serigne Touba gi, di jiital suñu bunt ci Serigne Touba, Serigne Seex Mbakke moom Serigne Saliou Mbakke, ak mbooleem njabootu Serigne Seexum Serigne Saliou gépp. Mbokk yi, ñu bëgg ñu ànd ak yéen tey fas yéene waxtaane kenn ci jàmbaar ñi nga xamante ne fekkee nañ jamonoy Serigne Touba, di jamono joo xamante ne ku ko fekkee bokkut ak ku ko fekkee wut, waaye nag tënk ko ci inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Ñu fas yéene waxtaane kenn ci fere yi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëñ bi, waaye tamit di jëmm joo xamante ne ko mat a waxtaane la, di Serigne Modou Khary Bousso ibnu Serigne Massamba Faty Bousso. Moom lañ fas yéene waxtaane, muy jëmm joo xamante ne nag jar nay waxtaane, ba tax na tey ñu invité ki nga xamante ne moom moo di sëtam, di kenn ci njaboot gi, ñu invité ko muy Serigne Modou Bousso, mu fas yéene leeral leen ci jëm ci question yooyu. Waaye xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Moussa, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar ñoom Sëriñ Mourtala, mboole ñu nekk ci barab bi ñëpp, di am mbégte ci dalal gi ci jëmm ju tedd ji ñu war a waxtaanee. Bokk ci jëmm ñi nga xam ne dañ leen a war di fàttaliku, ndax ñi mën a roy ci ñoom, ndax seen dund lépp dafa am njariñ. Tàmbalee ci nuyoo bi nag Sëriñ Mouhamadul Mountakha, xalifa général, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu àggale mboolem naal yoo xam ne seen naanaa na ko maamam. Di siyaar ba tey Sëriñ Massamba Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Khary Bousso mi ñu war a waxtaane, te ñu ñëw ci ndigalam ak mboolem ay rakam, Sëriñ Omar ak mboolem ay rakam. Di nuyu it mboolem taalibe yeeg ñëpp rek. Waaw, jërëjëf di
Jërëjëf Sëriñ Modou Bousso. Maa ngi lay laaj sànq naan la Sëriñ Modou Bousso ndax am sa maam lañ la tuddee, nga may leeral ci mbokk gi, muy mbokk gu am solo. Xam naa dañ daa dugg rek ci waxtaanee Sëriñ Modou Khary. Bu ñu bëggoon a waxtaanee Sëriñ Modou Khary Bousso, kan mooy Sëriñ Modou Khary Bousso?
Koy jërëjëf Sëriñ Moussa. Sëriñ Modou Khary, dañ naan Sëriñ Modou Khary doom la ci Sëriñ Massamba Faty Bousso, moom Sëriñ Bousso bi. Sëriñ Massamba Faty ak Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Seexu ñoo bokk ñaari waajur. Maam Faty Balla moom Maam Balla Aïssa mooy seen waajur bu jigéen. Sëriñ Bousso bi mooy seen waajur bu góor, mu bokk soxna Jaara lépp. Sëriñ Modou Khary kon ci jëmm ju seddu jooju ci la bàyyi ko. Sëriñ Massamba Faty moom it bokkoon ci tawfeex mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi. Ci biir waxtaan wi dana am waxtaan wu yéeme bu sëriñ bi waxtaan ak Sëriñ Modou Khary, te Sëriñ Massamba Faty boobu ñëw na ci. Muy ko koo xam ne si ne li mu ànd ak sëriñ bi ëpp na 30 at. Ba Yàlla dogal ba ñuy sanc Tuuba, suñu borom dogal na bokkoon na ci 18 yooyu nga xam ne ñoom ñoo doon wër si sëriñ bi ba gis ko ci barab bi nga xam ne fii tey moom la ñu tuddee Touba. Bokkoon ci njëkk a gor kon ci dëkk bi. Sëriñ Massamba Faty moom mooy waajurum. Waajurum bu jigéen di soxna Xadijatu Buso, moom sëriñ Saa Buso. Sëriñ Saa Buso ak sëriñ Buso bi ñoo bokk lépp. Ñoo bokk waajur muy sëriñ Mabousso Awa Mbaye. Kon moom noonu la bokkee. Nekkoon nag jëmm joo xam ne jëmm ju ragal Yàlla la woon. Bari woon xam-xam lool, sell, bari woon ijaaba. Loolu nag li ko waral mooy dafa am fu ñu ko jaarale, fu ñu baaxoo jaarale mag ñu baax ñëpp. Waaw, tàmbali foofu kon ci ngay ñëw ci xam ne bi mu demee ba mat a jàng, waajuram Sëriñ Massamba Faty da ko jox Sëriñ Mbàkke Buso, jébal ko ko. Sëriñ Mbàkke boole ko ab taawam bi ñuy wax Sëriñ Modou Buso. Mooy kooku nga ma doon wax naan ndax moom la tuddee, ñoom ñaar dañoo bokk tur.
Macha Allah.
Sëriñ Modou Bousso moom di taawub Sëriñ Mbàkke Bousso. Moom Yàlla dogal na moom moo ko jàngal.
Alxuraan ba mu wattu ko. Mu jàngal ko lu bari bari ci xam-xam. Bi mu demee ci yittey xam-xam nag, Sëriñ Mbàkke jël ko yabalaat ko ca Ndar, ca góor ga ñuy wax Sayid Xadi Njaañ Saar, nekkoon ko siiwee ci xilmul falak. Fa la ko jàngee ba géeju ca lool, ndax booba Sëriñ Mbàkke am na lu muy préparé ci ñoom, ci biir waxtaan wi dana feeñ. Kon ba xëy géeju ci xam-xam. Bi mu ñibbisee nag, ci la ko Sëriñ Mbàkke jël boole ko doomam ji ñuy wax Sëriñ Baaxee Buso, yóbbu leen nag ci sëriñ bi. Ne ko nag ay ndaba ngi nii yoo xam ne raxas nañ leen ba mu set, duy rek moo ci des, te yow yaa am luñ mën a yaa yor luñ ci mën a duy.
Wallaay.
Kon duy.
Wallaay, macha Allah.
Kon loolu mooy kon foofu la jaar ci am njàngam. Tarbiya ruuxiya nag war a tàmbalee digganteem ak sëriñ bi.
Macha Allah, wala tàmbalee digganteem ak sëriñ bi, muy parcours boo xamante ne parcours bu riche la, njàng mi ba ci fi mu ganee àdduna, nekk loo xamante ne lu am solo la. Léegi nag, ginnaaw ba mu jàngee pare nag, dañu daa dugg nag ci digganteem ak Sëriñ Touba, ndax ci la ko way juróom indee ci Sëriñ Touba. Naka la nekkee woon ci sëñ bi ak alaaqa bi nga xamante ne amoon na ci digganteem ak Sëriñ Touba?
Ok, jërëjëf si Moussa. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi kenn ku ne xam na ne ñi mu doon yar, ñenn ñu ne dafa am ñu lu mu leen di yaree, ñu leen tarbiye, ñii ci dañ leen di bindloo, ñii leen di jàngloo, ñii da leen di bayloo. Ñoom nag suñu borom dagal na comme que jàngoon nañ ba xam nañ war a xam. Moom ak sëriñ Baaxee moom, bi ñëwee bi ci kër gi, sëriñ bi dafa séddale dongo yi. Ñenn ñi mu boole leen sëriñ Baaxee, ñu leen di jàngal xam-xam, ñenn ñi mu boole leen ak sëriñ Modou Khary. Moom noonu la ko sëriñ bi doon tarbiya. Ci biir tarbiya googu nag, comme di ñu wax ne Seydina Muhammadu Busayri di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaaw. Suñu borom daa dogal moom mu bokkoon ci ñooña, ndax da nga gis ndaw moo xam ne si suñu borom du ko dafa xàmmee rek nekk ku jub, nekk ku sàmm, nekk ku ragal Yàlla, mu feeñ lool ci ak ndawam. Loolu nag boo ko melee ci kanam sëriñ bi, sëriñ bi da lay bëggal boppam.
Da lay bëgg boppam, waaw.
Waaw, léegi nag ci loolu la ko sëriñ bi ñëw nag jegeel ko boppam lool. Bay daa joxe misaal ci ñoom. Ba benn bis ñi ngi wax ne sëriñ bi jugee na ci jumaa ja war a jug ñëw ci kër gi. Dégg coow lu xaw a bari. Ba mu ñëwee bi muy waxtaan ak fere yi, bokk na ci li mu leen wax mooy: xanaa du ngeen roy ci ñaari gone yi Mbàkke Buso yi?
Ca Yàlla.
Muy Sëriñ Modou Khary ak sëriñ Baaxe.
Laa ilaaha illallah, loolu kawe na.
Teel naa gërëm seeni jikko. Gërëm googu mu gërëm jikkoom nag ci diggante sëriñ bi, ci la daa am ak moom ay jataay yu baree baree bari. Sëriñ bi di ko woolu. Ba benn bis sëriñ bi da ko woolu na ko, mu ñëw, mu ne ko: tey nag damay sant Yàlla te di la ko seereloo, ndax suñu borom damaa defal ma defar baay, defar doom. Ndax maa ngi lay wax sànq ne la sëriñ Massamba Faty muy waajuram, ci njëkkoon a ànd ak sëriñ bi ci la bokk.
Macha Allah.
Ndax Sëriñ Bousso bi njabootam gépp da leen a jébbaloon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Massamba Faty moom bokk ci ñi nga xam ne moom it lépp ci kanam sëriñ bi dañ ko defee. Kon moom bu amaatee ab taawam, sëriñ bi defar ko noonu, mooy dama lay sant Yàlla te di la ko seeraloo, ndax damaa defar baay, defar doom. Jataay boobu nag sëriñ bi di ko fi tàngalal ataaya. Xam naa lu loo xam ne si ñaareel li ñu koy dégg bëriwul.
Bari gudde, waaw.
Waaw, mu jël ko na tey moom lii may defar nii, defloo ma la ci dara, upploo ma la, raxasloo ma la, lépp maa koy defal sama bopp. Ci biir jataay boobu nag dafa bokk ci jataay yi gën a riche, ndax sëriñ bi da ko fay nettali mboolem jaar-jaar yoo xam ne si jaar na ko fa, rawatina ci yoonu géej gi. Nga xam ne bi ñu waxtaanee ci yoonu murit, di joxe exemple yu baree baree bari, ci Sëriñ Modou Khary lañ koy Ndax moom dadaa wax ne mboolem lu ma sëriñ bi ma sa wax de, mosuma koo fàtte.
ñu koy jëlee.
Lu ma mosuma cee fàtte lu toll ne tarfatal xëy ni. Te suñ borom dogal na moom la mu ko nettali lépp, ba mu demee ba nekk mag lool, ay kilifa daa nañ dem ca Gédé di ko fa fekk, mu leen koy nettali.
Macha Allah.
Suñ borom def ñoom sëriñ Moussa moom sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Bassirou sëriñ Saliou ak kilifa yu bari, sëriñ Mouhamadou Mamoun Imam, enregistré woon ko ay kaset yoo xam ne si ba tey kaset yi mi ngi fi. Lenn ci mbokk yi jël nañ kaset yooyu ba fexe ba bind ko, def ko ab téere boo xam ne si fas nañ ko génnee ci mboolem waxtaan yoo xam ne si. Kon loolu sëriñ bi nee na ma moom ay kii yu wëree wëree wër.
Yombut de, yombut
ba ci yoonu géej gi bokk na ci lu ñuy waxee maraajex yi gën a yu bëree bëri yoo xam ne si dañ ciy dellu. Ndax moom ni ko sëriñ bi leeralee julli géej gi la bëgg a wax. Nga xam ne daa nañ ci dégg ay xissa yi comme ni nga koy déggee rek. Version yi bari. Waaye moom ni mu ko nettalee, neewaane ñu dégg keneen ko nettalee noonu. Nga xam ne mboolem ñu baree bari ci kilifa yi daa nañ dem ci moom ngir bëgg di wër lool, ba ci sëriñ Abdou Lahad. Moom it daanu ko def ngir di déglu ay waxtaanam yu wér yoo xam ne si daanu ko jëlee ci sëriñ bi. Loolu nekk gëm nekkoon sëriñ bi moo ko may, ak ragal Yàlla gëm teeloo na nekk ci moom, ak njub gi teeloo na nekk ci moom, ak dëgg àdduna gi, ak bëgg sëriñ bi. Bëgg ko ba mu jeex tàkk nag.
Ba daana wax ne buñ dëkkee ba ci digganteem ak Sëñ Abdou Lahad, woote ba mu wootoon ci yokku jumaa ji, Sëriñ Massamba Bousso mi ab xalifaam di doomam nett nañ bis bi mu ànd ak ñoom ba dem ba ñëw, dana leen day bañ naan ah milliard de Sëñ Abdou Lahad xanaa daa xamul milliard, ndax milliard ni mu bare. Mu ne leen ah bay boobu lu waaye man de nga def ko ci, ndax jataay ba ma fekkee woon njaareem de moom du dañ mukk. Buñ ko defaru de suñ borom xalsa naa yebal yeneen mi def yoo xam si defar nañ ko.
Laa ilaaha illallah, ci Yàlla.
Kon nag lu waaye man bay boo nga def ko ci.
Macha Allah.
Moo tax su mbubb yoonu murit, foofu entre parenthèse laa ci joxe, moom lu mu rëy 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 rëy, moom kenn ku ne bay boo bëggee lu baax nga dem def ci, ndax boo ci defee dana àgg, boo ci defu dana Loolu xéewal goo xam ne suñu borom moo ko fay Sëñ Tuubaa bu noppi, kenn loolu moom jeex na.
àgg. Wallaahi.
Waaw, moo tax dam bu ñuy wax ci diggante bu sëriñ bi mën nañ cee yaatal lu bare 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 comme waxtu wi kii bi.
Macha Allah.
Waaw.
Liñ ci jot a am doy na, macha Allah. Mu mel ne kon ñoo déggandoo ni nga xamante ne noonu la nekkee, ñu la ñëwee ci ku tedd ki Seexul Xadim radiyallahu anhu, ak ni mu nekkee woon ak moom, ak jël gi mu ko jëloon tafoon ko ci boppam. Ndax xam nga jege Sëriñ Tuubaa yombul. Sëriñ Tuubaa bëriwul woon ni muy jaxasoog doomu aadama, su jëlee ni teg ko ci wetam ba di ko nettali leen ci yoonu géej gi, jàpp nañ ne kooku moom kay xanaa Yàlla rek naan moom mooy def lu ko soob, waaye buñ sañoon dañuy dund ànd ak àdduna bi di dund di ñu nettali jàmbaar lislaam jooju ni nga xamante ne noonu la jële woon ci kii di Serigne Touba. Léegi nag ñu daal di dugg nag ci ay jukkoom, naka la ñu mën a jariñoo ci jukko yi nga xamante ne moom la jukkoo woon sunu maam jooju la?
Jërëjëf Sëñ Moustapha, dañ naan makaarimal axlaax moom moo nekkoon ci moom, makaarimal axlaax. Bu ñu waxee ragal Yàlla, ragal Yàlla mooy jël boppam lépp bàyyee ko suñu borom, xàmmee kan mooy Yàlla, xàmmee kan mooy yonente bi, xàmmee kan mooy Sëriñ Tuubaa. Du jël lenn kenn du ko dugal fenn, ndax njuumte yu bare bari ñenn yi di ko def, seenu taalibe kenn ëpp leen ko, waaye duñ jaawale mukk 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 lu Yàlla moom ak lu muy def moom.
Ci lu wér.
Foofu lañ nekkoon ñoom. Ragal Yàlla googu taxoon na yóbbu woon na ko ci fonk lool dundee lu lew, ba ci ba taxoon mu wut suuf soo xam ne si foofa la daa faral di bayee mook taalibe yi ko mbokk àndandoo yi boole doon ngir sàkk lu lew. Ci ragal Yàlla googu it ci dañu wax ne ci la ko Sëriñ Modou Bousso moomu noonu mi ko jàngal gisoon ci moom ba tax mu ne ko jiital ko def ko muy imaam Gédé, ginnaaw bi fi Sëriñ Bara Ñang bàyyi ko, mu nekk imaam Gédé, jiite ko lu yàgg yàgg yàgg, ma jiite ko lu yàgg. Nga xam ne imaam moom ca biir ñooñu mu nekkaloon, nga xam ne ñoom ñëpp dañuy wax ci ñoom ak ragal Yàlla ak dëddu àddina, ñoom liñ siiwee woon. Waaye kooku nag kuñ tànn ma tànneef la kon. Kon dañ ko caa tànn jiital ko ci ñoom ñëpp. Jiital ko ngir mu nekk imaam jooju. Nekkoon nit ku mën a muñ. Mën a muñ lool loru nit ñi. Tey ragal Yàlla gi daana ko yóbbu ci xisa boo xam ne si mbokk yi ca kër ga dañ koy nettali, nga xam ne ñoom ñoo ko fekke. Lu mel ne jigéen ñi ñuy faral di def rek. Tëgg mu xumb lool. Am benn mag mu ñëw ba ci moom ne ko xanaa déggoo li nga xam ne moom lu ñuy dégg? Mu ne ko sàllaw dégguma ko de. Ndax booba ma ngay teewlu boroomam. Amul dara lu ko loo xam ne si boo ko jegee loo lu mu xumb xumb dana ko dégg. Nga xam ne kon foo bu masaa wéet loolu ci day nekk. Ñi ko xam ñëpp it nee nañ kenn mus sa ñëw fekk ko ci kaw lal, wala nga fekk ko fu dul ci sijaadaam googu nga xam ne yaa ngi ko fekk, boo ko fekkoon muy jàng yaa ngi ko fekk mu yor kurus. Mooy doowu neenal waxtu. Bokk na ci jikko seen ñoom, seen jikko daawu neenal waxtu. Bokk na ci it muy sàmm.
Sàmm.
Sàmm, maanaam sàmm dañuy wax alwara dafa nekkoon ci ñoom. Lépp loo xam ne si gis nañ lu lënt la, du ca nangoo dugg. Ba ci suñu borom daa dogal mu nekkoon ko amoon ijaaba. Ko amoon ijaaba lool, bu masaa maral masaa am ba Sëñ Fallu yónnee Gédé, nga xam ne Sëñ Moodu mag ginnaaw bi ñu fi jógee, moom moomu si moom lañ ji moom moo daa jiite bi ñu tuddee baaw naan ki si masam bi muy ab taawam nettali ne bu ñu masaa di war a dem ca barab bañ koy jullee, mooy ca guy ga, day yóbbaale ab pérésolam. Pérésol bu àggee, ndax am na yaqin ci ne lii muy ñaan suñu borom dana ko may.
Ci Yàlla.
Ak lu mu maral maral.
Waaw.
Mu demee ba àgg, ba dañu faa jógee dañuy gis asamaan si xiin ba ñëw. Loolu ci ijaaba la. Ijaaba jooju nag taxoon mbooloo mu bari daa ñëw ci moom di sàkku ci moom ñaan. Ñii di sàkku ci moom lu ñu am, ñii di sàkku ci moom ñaan. Waaye ku ma saa sàkk ci moom ñaan, ñu baree bari nettali nañ ko, ñoo xam fekkee nañ ko.
Sa xol sedd lool, nga génnee ab lim bu baree bari ba ku ko jox. Bu ko jëlee day wuteeg sama classe bi loolu, da ci day def nii, xool lu mu ci jël teg, jël li ci des delloo la ko. Nga xam ne ci te loolu.
Ah, loolu
waaw, loolu moom yëngatu ci jamono ji, rawat na sama classe gi nga xam ne moom danañ war. Kon mag ñooñu ñu war ay royukaay lañ yoo xam si ñu war di Fàttali leen.
fàttaliku la.
Ak dëddu àdduna gi, dëddu àdduna gi taxoon na ñu baree bare bàyyi ko xel, nga xam ne moom darajaam ak fekk li mu nekk doomu Sëñ Masamba ak li mu nekk no taalibe Sëriñ Tuubaa ba taxoon ak Sëriñ Tuubaa lépp, taxut mu mas a gis boppam ci dara.
Ci lu wér.
Wax naa ne léegi ci aw doxinam, ci jox cër ñi nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp nag. Ba bu daa wax ci sëriñ bi sax ak taalib daw mën a wax, wax ji dana gudd lool, ndax bu waxee tuuti faw rek mu tuur ay xewal, ndax bëgg gi jeex gi jeexoon Sëriñ Tuubaa, ndax ñun dañ koo xam. Dañ koo xam lool. Loolu moo tax ñu am ci loolu. Ñu am ci tawfeex jooju.
Macha Allah, loolu am na solo, muy ni nga xamante ne noonu ko waxee, muy digganteem ak Serigne Touba, waaye tamit ni nga xamante ne moom la doon jukkowoo. Nga gis ne kenn la koo xamante ne gis nañ ni nga xamante ne noonu la ko Serigne Touba fonke woon, waaye tamit bi mu nekkee imaam rek la nekkoon imaam boo xamante ni imaam bu maandu la. Dinañ si sa biir kàddu weggu gi ak tamit ni nga xamante ne noonu la doon dundee doomu aadama yi. Ndax xëy na jege gum jege woon boromam tax na ba sax biir këram ñu fa doon tëgg te yëgul ne sax tëgg am na fa. Loolu nag jàpp naa ne jege na borom jege goo xamante ne lu mat a roy la. Léegi nag xëy na du ñàkk lu ngeen sax bëgg di ko waxtaane, lenn ci ay karaama yoo xamante ne mën ngeen ci jariñu, naam bu bariwul sax ñu jël, waaye lenn ci ay karaama yoo xam ne danañ leen ci mën a jariñ.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom du ñu faral di waxtaan ay karaama, wala bu nekkee karaama sax ñoom duñ ko jàppee muy karaama. Te comme ni ñu waxee, ñoom awliya yi wala boog gaa yu baax yi, feeñal karaama soof gi muy soof ci ñoom, nee na day mel ne jigéen bu tollee fa, nañ ma jégal, bu tollee ci waxtu bu mu war a gisee baax, loolu buy ñëw nu mu mette, maanaam ñoom lu feeñ ci ñoom ci karaama noonu lay mel.
Ci Yàlla.
Moo tax ñoom dëgg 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 ku ko ci yor sax da nga koy nëbb. Waaye nag comme ni ma wax sànq ci la bokk. Naaju tàng jër ngay dem ne yóbbaale sama personne, xam ne booy ñëw ab taw moo la fay dàqe.
Loolu de karaama Wallaay loolu mag la.
loolu ci ay karaama la bokk. Bokkoon na ci nit daana toll ci xar-xarle, du ñu tuddee xar-xarle di waaji faatu. Nit ñi bañ koy yuuxoo, mu bind saafaraam war a ànd ak ndaw li, fekk boobu mag la, mu war a dem ci kooku ki ñuy wax nii ak njabootam ñaa nga fa. War a dem ba mu demee ba jub kër ga, ñu ne ko far na wàcc. Mu ne sa law suma àggoon du faatu de. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si mbokk yi daa faral ñëw ci moom.
Ci Yàlla.
Tey jii bu doon ab antenne bu ñuy ubbi la ñuy def ay témoignages, kenn ku ne mën laa wax ne man fii jaar naa fi ak moom.
Wallaahi wallaahi.
Ak yeneen ak yeneen ba barki dem rek. Benn mbokkum taalibe mi ngi ci nettali yu doy waar yoo xam ne comme ni mu koy faral di waxee, karaama yi ñaari doo ko bëggal di nettali comme ndax ñaari dañ koy wax dane am na solo lool, waaye nag li ëpp solo ci mag ñooñu du karaama yi nga xam ne daanañ ko def. Moom yi ëpp solo ci mag ñooñu mooy xam la leen ñoom ñooy ñan ak li nekkoon liñ leen mën a roy ci ñoom. Waaw, waaye comme bu dee yooyu moom bari la na ko lool. Waaw.
Macha Allah.
Ngir ma kii ci waxtu yi dana tax.
Macha Allah, loolu am na solo, muy li nga nettali ci leen ci ay karaamaam rek moom doy na sëkk, ndax am alaaqa bu leer sa digganteeg sa borom. Ba di dem di baaw naa ni ngàbb sa parasol mu leer la ne boo demee boo ñaanee Yàlla nangu ko, loolu bëriwul ñu ko Yàlla may. Kon jàpp naa ne loolu nag luñ mën a roye ci moom la, muy taxoog suñu borom ba suñu borom mën a taxoog ñun, ndax booy jege jege la suñu borom, bu yàggee nga jege suñu borom. Léegi nag ñu daal dugg nag ci bis bi. Dafa mel ne ñu ngi waaj ngir fàttali ko, ndax inda sakiri saalihina tanzilu rahma, suñuy fàttali ko gaa yu baax yërmaane suñu borom bi day wàcc. Bis bi nga xamante ne ñu ngi ko jàpp mu nekk al dimanche bi nga xamante ne moom lañ dëtmal, muy dimanche dëppoog le 12 novembre, naka ngeen koy waajale ak lan mooy sabab bi bis bi nga xamante moom lañ bëgg a amal?
Waaye jërëjëf suñu Moussa, xam nga gaa yu baax yi suñu borom da leen di gannaaw bi ñu melee ni ñu mel ba liggéey ba noppi, suñu borom day nangu seen ñaan. Dafa am xasida gu mu defoon doon ci ñaan moom ni mu bëgg, li mu bëgg a dundee, ni mu bëgg ak dundam mel ko.
Ndeysaan.
Bu ñu jëloon xasida gi di ko tekki, dañ naan suñu borom daan nangu ñaanam 100%, ndax noonu la mel. Ci biir nangu ñaan googu nag da ci doon ñaanaale ak njaboot goo xam ne si njaboot gu barkeel la ñuy nekk, njaboot gu baax, njaboot gu jub. Loolu suñu borom may na ku xam ak njabootam daana xam li may wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bu leer, yéen ñëpp ngeen xam. Muy nit ku bu demee lu mu mën a jaamu Yàlla, bu demee ba faatu rek ay jëfam yëpp moom day dog ba mu des ñett. Mooy xadis bi ni mu leeree, li ñuy tuddee sadaxa jaariya boo xam ne si defoon na ko fi bàyyi ko, Wala doom ju baax joo xam ne si dalay ñaanal. Waaw, wala xam-xam boo xam ne si jàngale woon nga ko te nit ñi di ko jariñoo. Ci kaw loolu nag ci la ak njabootam xam ne ñoom kat bokk na ci liñ ko deseel mooy di ko ñaanal. Ñaan moom du wàcc kenn, ñépp ko war a def. Bis bi du bis du ak màggal, waaye bisum ñaan la.
Bisum ñaan la.
Bu dee Sëñ Masamba mi koy nga xam ne moom moo ko jiite, moom bisum njàngum alxuraan la ko tuddee. Bu weer bi teroo rek ci lay yónnee ci mboolem daari kaamil yu baree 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 bare, ñoo xam ne si kenn ku ne dana jàng 12 kaamil. Nga xam ne daanaka bu ñu paree dana jege 1000 kaamil ngir di ko ci ñaanal. Buñ demee ba ca bis ba it, xéewal yi ñu fay def yëpp moom day yëkkatiwaat mboolem daara yooyu yëpp ñu yóbbuwaat ko. Bis bi it bu ñu xëyee, comme ni ñu koy faral di waxee, bisum ñaan la, di ko ci ñaanal. Moo tax bu ñu xëyee ci suba ay bu 9 heures di jot, mbooloo mi dañuy tase ci kër ga jàng ay kaamil ba midi. Ñu jàng alxuraan. Kuréel ñay jàng xasida ñoom it toog ci seen kii di jàng xasida. Bu ñu demee ba ngoon jot ñu génn, sëriñ bi fàtt jàjjaat taalibe yi, waxtaanaat ak ñoom bu baax a baax, ñu door a ñaan di jariñ. Balaa boobu it dana am bis boo xam ne si bu ñu nee suba la, sëriñ Fallou Bousso moom sëriñ Thierno Astawalo di mudirul madrasatu Azhar Thiès, war na faa def waxtaan bu am solo moom it ci digle yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko ak nan lañu mën a def ba ñëpp mën cee tënku. Su ma juumut thème bi loolu la wax. Muy bis boo xam ne si daal bis bu am solo la, ndax dañuy wax bis bu ne day amee darajay kañ koy defal.
Wallaahi, wax nga dëgg.
Waaw, bis bu ne day am darajay kañ koy defal. Te moom day dafa bokk ci ñi ñu raar ñi nga xam ne liggéeyal ko, liggéeyal Sëñ Tuubaa la.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa la.
Moom mbokk yi, daayira bi ñu ko njëkk defal, ba ñëwee di ko laaj ab tur, li mu leen wax mooy nañ ko tuddee daayira boo xam ne dañuy sàkku ngërëmul Yàlla.
Est-ce que
Ibtixaa mardaatillah. Loolu rek day wanewaat beneen dimension boo xam ne si moom amoon na ko. Sàkku ngërëmul Yàlla. Te mboolem jaam bi lu moo xam ne si mi ngi koy sàkku ci lii ci àdduna, lu dul ngërëmul Yàlla amul njariñ. Ndax saxaaba yi li ñuy seen mbir lu muy rëy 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 rëy, Yàlla ba mu leen di tagg, ngërëm la leen wax.
Ci lu wér.
Waaw, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon ngërëm loolu moom nga xam ne moom ko doon, mi ngi ko doon sàkku ci te di ko jaaree Sëñ Tuubaa. Moom it mu ne day na sàkku ngërëmul Yàlla te di ko jaaree fii. Waaw, ñoom it muy ay jàmbaar yoo xam ne si ñoom it tabarkàlla dañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax ca loolu mu leen bon. Waaye jëmu jooju si Moustapha dafa bokk ci keno yi nga xam ne comme ni mu koy waxee sànq bi ñuy wax waroon naa ko ñëwaale, mooy digganteem ak Sëñ Mbàkke Buso. Xam naa dana ci ñëw sax boo ñëw.
Ci dinañ ci wax, dinañ ci ñëw, moom laa bëgg ñu tëje ko. Ndax digganteem ak Sëñ Mbàkke Buso ak askanu Buso bi mi mu bokk, loolu tamit jàpp naa ne fa war nañ koo fàttali ngir nit ñi gën koo mën a xam. Mbokk yi, ma fàttali leen rek ne ñi ngi fay waxtaane tey jàmbaari lislaam joo xamante ne kenn la ci fere yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, muy sëñ Modou Khary Bousso, di doom ci Sëriñ Massamba Fati Bousso. Moom lañ fas yéene waxtaane. Moom dégg ngeen sëtam bile di Sëriñ Modou li mu wax lépp jëme ci maamam ju tedd joojule. Waaye nag dañuy daal dugg nag ci askanu Mbusoobe, alaaqa bi mu amoon ak ñoom, ñu tëje ko, ban alaaqa la?
Waaw, xam nga ñoom dañoo boole woon seen bopp di benn. Askanu Mbusoobe bi moom dañoo nekkut askan wu yaatu lool. Daanaka mën nga ne benn kër la woon. Ndax mboolem ko dëkk Tuuba ci ñaan ñi rek ci lañ, wala ci ñett ci lañ ñoo leen meññ. Ki ci gën a fes ci Sëñ Mbusoobe ak Soxna Jaara ak Sëñ Saa Buso, kon ñooñ benn lañ woon. Waaye moom biñ ko li léegi gën a xamal ñoom seeni relation, moom mooy taawu Sëñ Masamba Faati Buso. Waaye Sëñ Masamba Faati da koo jël jébal ko magam Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso.
Jël sab taaw jox sa mag nag moom, féetale ko ko, may ko ko nga xam ne ci moom la nekk moom. Ci moom la féete. Waaw, loolu it day wane alaax bi nga xam ne ñoom moo amoon seen Sëñ Mbàkke Jàppee ko moom, jàppee ko man nga ne nu raw sax ni mu jàppee ay doomam.
Amoon na seen diggante, cofeel gi ak bëggante gi ak nawlonte gi.
Ci jegeel ko boppam, ci fonk ko. Wax naa leen, wax naa sànq boole gi mu ko boole woon Sëñ Mbàkke jébbal ko Sëñ Tuubaa. Ni ko noonu jàngloo ko ba am xam-xam lool, daa ànd ak moom lu baree bari, mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la wakkiiloon, ñoom la wakkiiloon natt jàkka yi ak di jubale xibla jàkka yi ak yu demee noonu. Ndax loolu wax naa la sànq ne yebaloon na ko ci Xaadi Njaañ Saar nekkoon Ndar pour mu jàngi fa loolu booba, loolu moo ko waral. Moo tax ba ci jumaa ji, buñ ne lee jumaa ji ku ko jubloo xibla, ñu ne Sëñ Mbàkke ko natt. Natt bu njëkk bi moom rek moo daa dem, waaye natt bu mujj bi ba mu ñëwee nga xam ne ñii dem nañ ba liñ man lépp ñu man ko, mu nekk musrif, mu ñëw di nekk musrif, di taxaw ñoom ñi nga xam ne ñuy def liggéey bi Moo ak Sëriñ Baaxeer nga xam ne Sëriñ Modou Khary bu ñu wax ne ñu jumaa ji moom ci la bokk. Ñu tax ba mu jublu xibla. Ak yeneen jumaa yu baree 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 bare. Sëriñ Mbàkke moom it moo bokkoon ci ñi bokk jegeel gi mu ko jegeeloon boppam ak wóolu gi mu ko wóolu bokkoon boppam. Laataa mu fi jógee bokk wéen naag moom waxtaan wu yaatu yaatu woo xam ne si. Waaw, di ko dénk ci di ko te ñi ko mag ci njabootu Sëriñ Mbàkke bari na. Waaw, di ko ba dénk lu baree bari ci ginnaawam. Waaw, mu nekkoon kon li may wax sànq ne bu fekkee suñu borom dafa def ci yow ak jub ak ragal Yàlla te mu teel akuk sell, mag ñi dañ lay ñoo lay bëggal seen bopp.
Ñoo lay bëggal seen bopp, wallaahi.
Daanaka yow mën nga nekk ndaw waaye mag ngay nekk.
Ci lu wér.
Waaw, ndax ñoom dootuñ gis say at, waaye dañu lay jàppee comme ni ñuy jàppee seen bopp.
Macha Allah, macha Allah.
Mag ñu baax ñoom. Noonu it la meloon noonu mboolem njabootu Sëriñ Bousso bi gi ñëpp nag. Waaw, ndax boo demee ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ci daaraam bi muy jàngale. Waaw, da nga fa fekk ku ñuy wax Sëriñ Dàmbar, mooy Sëriñ Abdourahmane Bousso. Waaw, moom it di doon Sëriñ Mor Soxna moom Sëriñ Saa Bousso ak mboolem ñu baree bari ci njabootu Bousso bi yi. Jaaroon nañ ci daaraam ndax xalaaxa boobu nga xam ne moom it amoon na ko ak ñoom.
Macha Allah.
Rawatina noonu la amoon xalaaxa it ak njabootu sëriñ bi. Ndax tàmbalee ko ci Sëriñ Modou Moussa nga xam ne sëriñ bi moo ko boole woon ak moom. Sëriñ Modou Moussa, sëriñ bi da ko boole woon Sëriñ Massamba Faty, ndax Sëriñ Massamba Faty jamono yi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk ci xalwaam yooyu bi ñuy tombeek bi sëriñ bi Sëriñ Modou Moussa di war a feeñ jamono. Dafa bindoon aw kayit jox ko Sëriñ Massamba ne ko bis bu ñu demee ba bis ba te ñëw ma na nga génnee kayit bi. Kayit boobu ci la aw turam nekk, te boo demee nga defal ko li ñuy defal ku feeñ jamono. Mooy li ñuy tuddee ay tooxantaloog yu demee noonu. Léegi nag moo tax bi mu demee ba nekk mag si Modou Moussa ne ko kii war nga koo fonk. Sa baay Massamba, ndax loolu ñuy defal ku feeñ jamono moo la ko defal. Si Modou Moussa nekkoon koo xam si ku am kóllëre la. Jàppoon si Massamba Fati. Ba mu demee ba gisatu kay jàppee noonu ci Modou Khary. Waaw, jàpp ko bu baax a baax a baax. Ni ko noonu la amoon ak Sëñ Fallu. Man nga ne Sëñ Fallu sax moom daanaka rek da koo defoon ka Abdul Ayman. Maanaam da koo defoon Përëgu ndeyjoor, ndax nekkoon ab conseil ci moom.
comme përëgu ndeyjoor.
Mën nga si joxe ay misaal yu baree bare ba ci jumaa ji ba nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woote, Sëñ Fallu mi ngi koy woote. Am na programme boo xam ne si moom la ko liggéeyloo woon. Muy nan nañuy fexe ba bis yi calendrier boo xam ne si boo demee calendrier mbindum cosaan mi ko si Modou Khary bindoon. Mi ngi gede ba tey. Ñii ñan ñooy ñëw bis sàngam, ñii ñëw bis sàngam, waa dëkk sàngam ñëw bis sàngam, mu defar ko ab calendrier boo xam ne si duñ fi fekkante, nga xam ne ñii buñ ñëwee mën nañoo toogaat weer du door a ñëwaat. Nga xam ne loolu kon seen koo joxasoo dul lool lool doo ko liggéey loo liggéey lool.
Wallaay wax nga dëgg.
Bi mu demee ba jumaa ji àgg it mu génnee xasi, mu bind ak xasida gu am solo di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadou Fall ci matuk jumaa ji.
Macha Allah.
Nga xam ne kon ñoom seen relation dëgg, boo jàngee xasida gi da nga xam ne ñii moom jaxasoo woon nañ lool.
Jaxasoo woon nañ, wallaahi.
Ba ci dikkee ba ci Sëñ Abdou Lahad, moom it noonu la ko defoon.
Ci lu wér.
Moom it daaw diisoo moom ci lu baree baree bari. Waaw, ba ci Sëñ Saliou mi, ba ci Sëñ Abdou Khadir, nga xam ne ñoom ñaar moom mën nga ne moom daanaka Benn lañ woon moom.
benn lañ.
Ci jaxasoo, rawat na jaxasoo ruux. Sëñ Abdou Khadir mas a seede ci moom seede bu am solo. Ndax dafa mas a ñëw ci jotaayam bay jóg. Sëñ Abdou Khadir ne képp koo xam si boo gisoon nit ku baax de da nga ko teral. Bay ba nga teral Sëñ Modou Khary mi. Ndax nit ku baax la.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que Ci lu wér.
Ca loolu boobu seede. Day Sëñ Saliou yi nga xam ne moom it noonu la defoon ak moom. Ba tax bi mu demee ba tàmbali ci xilaafa gi fekk Sëñ Modou Khary si nekk mag. Dafa jël ab sëram jébal ko ko, mooy Serigne Moussa Bousso moom.
Macha Allah, macha Allah.
Daanaka moom ñoom it daa jëfalante lu bari. Bu dee Sëñ Mourtala nga xam ne moom mën nga ne ba muy demee ba seenu jaxasoo àggoon na ci bi mu demee mu jël doomam jébal ko Sëñ Modou Khary, muy Serigne Xaasim Mbàkke moom Sëñ Mourtala nga xam ne moo ko jàngal foofu la yaa ngi. Sëñ Xaasim day faral di wax ne barkeelum njàngalem Sëñ Modou Khary lu ko yéem la, ndax fu na jàng na fa, ndax moom kenn ku ne xam ne dem na ba ci jaamiaat yi gën a kawe. Waaye mboolem lu mu ko jàngaloon amul benn bis boo xam ne si maanaam nam ko ko doon waxee dara la ci fàttewut.
Ci Yàlla. Macha Allah.
Si Mourtala moom it ba mu demee ba nara ba namu daaraam yi nga xam ne moom lay def, bokkoon na ci ñim ci njëkk a waxtaanal.
Ci lu wér.
Ba ne ko sax nag damaa bëgg nga nekk njiit li, waaye moom ci ak mageem mu xamal ko ne loolu moom yaakaar moo nekk moo ko daal, waaye nag xamal ne yow yaay njiit li.
Ci lu wér.
Mooy raisu sharaf.
Macha Allah.
Waaw, kon Gis nga njaboot digganteem ak njabootuk sëñ bi.
Ci lu wér.
Noonu la demoon digganteem ak njabootuk sëñ Mbàkke Buso gi.
Macha Allah.
Ak digganteem ak mboolem ñi nga xam ne moom la bokkaloon nekk ci keppaaruk sëriñ.
Macha Allah, ñooñu la bokkaloon nekk ci keppaaruk sëriñ bi. Ma fàttali leen ne sëriñ Mbàkke, sëriñ Modou Khary moom lañu Bousso, moom la ñu waxtaanee tey. Ñu koy waajal bis boo xamante ne bisum ñaan la, comme ni mu ko waxee léegi. Jàpp nañ ko altine kii al dimanche le 12 novembre 2023 bi ñu nekk ca Guédé lañ koy defee. Dégg ngeen programme bi ni mu ko waxee. Xanaa ma bàyyi rek nga daal di tàggatoo, waaye tamit woote gu mujj gi nag, ndax waxtu bi jeex na.
Ok, jërëjëf si Moussa, di sant bu baax nag, di am mbégte lool ci ne dañ doon waxtaanee jëmm joo xam ne li ñuy wax ci moom xaydun min fayd la, maanaam boo mel na nga jëm géej rek daa dem tànk ci tuuti, ndax ñoom seenub dindu dafa riche lool, te moom suñu borom dogal na mu am lu jafe, ndax daanaka jege na 100 at. Waaw, ndax 93 bii la fi jógee. Kon mag mag la woon. Waaw, kon ci kaw loolu daal ñi ngi gën a fàttali mbokk yépp bés bi nga xam ne moom nañ koy fàttaliku, di ko ci ñaanal, muy bis boo xam ne lépp lu ci waay man ci jàng alxuraan, ndax li ñuy wax ne ñaan moom da du doy. Waaw, ñaan moom du doy. Te moo tax suñu sam mi ngi ko yëgal mboolem daal ku yor daare alxuraan wala mboolem kuréelu xasida goo xam ne si mi ngi ci dëkk bi ak foo mën a nekk, moom ñu jàpp ko ci loolu. Ñu war a def bés bi dimanche incha Allah le 12 novembre. Ab yandu lay nekk. Bu ñu xëyee suba 9 danañ tàmm jàngal alxuraan, bu demee ba julli takusaan ba noppi sëriñ bi dana yeewee. Waaw, kon ñu ngi wàccee foofu suñu kaddu rek.
Jërëjëf.
Nga xam ne xëy na suñu ñàkk fasaxa ak suñu gàtt xam-xam Moo waral daanaka waxtaan ni mu waroon a demee sax.
Leer na, leer na. Bousso, wallaay leer na. Macha Allah, macha Allah.
Bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel waxtaan wi tey, ñu ngi ko doon waxtaanee di fàttaliku jàmbaari lislaam jooju di Serigne Modou Khary Bousso, di doom ci Serigne Massamba Fati Bousso. Moom lañ doon waxtaane tey. Ñu ngeen dégg kaddu yi nga xamante ne sëñ Modou wax na ko, muy lënkaloo ak bis bi nga xamante ne moom lañ ko war a defal incha Allah dimanche, yemoo ak 12 ci weeru novembre, dem soob na Yàlla, fële ca Guédé. Ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di sant baax a baax a baax ci teewaay bi, wax dëgg Yàlla, ak tamit fonk waxtu gi, wax dëgg Yàlla, ndax ñun sax yaa ñu fi jiitu, te loolu nekk na loo xamante ne lu am solo la. Kon ñuy wax rek ne loolu moo nekkoon waxtaan wi. Di sant Mourtada Fall ci benn caméra bi, waaye sant soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ci beneen caméra bi moom itam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex, defal leen saxaat daare ni. Jërë ngeen jëf.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, son et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.